Mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, amaat mbégte ñëwaat ci li nga xamante ne mooy ci beneen numéro, ci beneen waxtaan fii ci MMD Média. Fa fas yéene dalal ki nga xamante ne mooy sama oustaz, sama xarit, oustaz Diaga, benn historien, fas yéene ñëw waxtaanee lépp lu li nga xamante ne ci wàllum daara yi. Xaar ma bàyyi ko mu nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan. Asalaamaaleykum oustaz.
Wa alayhi salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Adja Fanta Sukuna, ngay suma xarit, di suma wëlëree, di gërëm, di ñaan borom bi tabaraka wa taala, bis bi nga xam ne bi mooy Seydi Ayam, mooy sangu bis yi, muy yomul jumaa, nga xam tey da nga ñëw waxtaan ci waxtaan woo xam ne bi lislaam la, mbaax la, cosaan la, gor la. Di gërëm nag sama xarit, sama wëlëre Mansour, nga xam ne bi yàgg moo ñu boole. Wax dëgg Yàlla, ni comme ni ko waxee rek, man histoire la suivre ci te bu ñu histoire rek, kon lu nekk ci islam am na cosaanam. Ba tey nag, kon léegi nag cosaan googu ak tey jii lan la ñuy mën a xool, ndax dafa avancé ou dafa arrière? Bu ci kanam dana ñëw, incha Allahu taala.
Dana avance, dina arrière, xam naa ni incha Allah léegi rek ci kanam tuuti. Oustaz, tey yow en tant que oustaz, li nga xamante ne mooy lëmbee li nga xamante ne mooy jamono, ndax àddina day dox, gis ni oustaasu daara yi jamono yi ñu toll ni, oustaz, gis nañ ne am nañ xat-xat ci loo xamante ne lépp loo xamante lu yëngu ci wàllum daara. Yow en tant que oustaz, tey lan nga ñu mën a indi loo xamante ne téléspectateurs yi dinañ ci mën a taataan?
Waaw, am naa kontante, am ci xalaat, am ci gëstu, war a am solution. Man oustaz la, waaye sama cosaan daara la, ndax ku cosaanoo Kokki, sama ndey Kokki la juddoo, sama baay 1 kilomètre Kokki, muy jaajorde. Kon ma jànge Alfalaax, waaye sama cosaan cay maam Kokki la ñu fekk baax. Kokki du ñu Kokki rek sa xam dañ dem ci sëriñ Kokki ak Maxtar Ndumbe, nga xam ne ñooñu ñoo ñu meññ. Kon ku wax daara jam nga ma, ku wax daara boole nga ma ci. Nga xam ne tey digg naa situation bi nga am na solo. Daara nag cosaanam dañu ne at tarbiyatu, at taalibiyatu, bi maanaam talaba mooy kuy sàkku, tarbiyatu mooy daara, taalibe mooy at taalib, bi maanaam kuy sàkku xam-xam. Tarbiyatu ñu ne taalibe, bi maanaam at tarbiyatu adab sharia bi mooy ñetti pom la, programme la. Mooy at tarbiyatu mooy ki sàkku, ki ñu jàngal. Adabu mooy ki nga xam ne dañ koy tàggat. Su ko defee nag, bu ñetteel bi mooy nga mën a xam sa diine, xam sa àdduna. Kon ñetti ñi moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon programme am. Moo tax Yàlla na ko da ngay jàngi, moo tax mu Yàlla na ko iqra, jàngal. Mu ne man xaw ma wala mënuma wala musuma jàng. Ñu lañ ci dégg nag bëri na ñu naan nañ ko xoj, loolu dégg naa ñu koy wax, waaye di toll ni Jibril ni mu rëyee ci Yàlla ak ni yonent Yàlla Muhammad toll ci Yàlla, xoj moom defe naa mënoon na am neneen, waaye nag xoj na ko ci nelaw bi manaami, ci nelaw la. Ñu ne ndax jaxaran? Mën na ko déedéet, ndax Jibril xaju ci xunt, xajul ci quartier bay xaj ci xunt. Kon loolu waxin wolof la, waaye nag solal na ko ci biir gémant, comme na mu solal na maamam Ibrahima ci ne ko yee da nga rey sa doom. Ñun ci en tant que chercheur historien la ñuy wax. Waaw, coono boobu mu amoon nag pour rek mu am xam-xam ndax mën ko jariñ. Léegi la wolof naan nit ki loo sonnut du la jariñ. Loolu moo war tey. Kon comme sunu sang yonent Yàlla Muhammad la Yàlla sonal pour mu jàng. Bi mu jàngee nag, Yàlla sol na ko mu am xam-xam. Xam-xam boobu nag la sunu maam yi nag def ci sunu dong daara yi. Moo tax ñu leen ñu ne ñu tàggat leen ngir ñu tàng tumuranke. Tumuranke boobu nag moo indi coow li nga gis. Xam nañ ne xel tubaab yi depuis Occident yi, depuis xare Badar, depuis yonent Yàlla Muhammad, bu ñu sañoon islam fay ci tous les matières ak ci formule bu ñu ko mën defee ci loolu ba tey jógewuñ ci. Mais man ku ma xool tey, xool imam yi, xool sëriñ si, xool ñi muy yar ak ñuy sëriñ si yarut, bokkuñu langage, bokkuñu culture, bokkuñu environnement, bokkuñu ay système. L'islam moom rek moo mën a defar adduna bi. Xam nga ñu jàng histoire ci chercheur ci jàng ci côté Espagne, ni mu fa dugal islam biir Espagne, bi maanaa ñoom ñoo njëkk jàng culture, pédagogie, jàng mathématique, arabe yi la woon. Moo tax ñoom ci boppam nga xam ne ñooy Grèce di Angleterre, bi ñu ñëwee jàng si foofu ci Espagne, dem nañ ba wax ne bépp formation boo xam ne bi formé leen ci njàngum bu niveau bu mën toll, bu dul arab, sa njàng wéru. Man lam yatasaqaf bi saqafi arabi laysa bi saqafin, bi maanaam ku la jàngal ko culture bi, maanaam culture dafa yaatu. Mécanique mi ngi ci, technologie mi ngi ci, waaye mi ngi ci, njàng mi ngi ci, liir mi ngi ci, bind mi ngi ci, lépp culture la. Bu ko mu ne ko bu la ko arab deful rek sa njàng wérul. Xam nga ñoom def nañu ma loolu, waaye loolu lépp mooy ñun dañuy dem ba mujj ñoom ñu xam ne seen programme yàqu na. Ñun nañu xeex islam, mais par méthode, mais pas ay armes, déedéet. Loolu nag bàyyiwuñu ko ba fii tey jii ci loolu ba seen programme la. Loolu ñu naan waaw, xale yi ñi ngi taxawaal, mi ñuy taxawal ñu ak ñoo bëri, ñi taxawaalu bëri nañ lool. Xam nga ñoom leen la ñu mën def rek ñu am ci ndam mooy xeex góor jigéen yi, xeex sàcc yi, xeex agresseurs yi, xeex ñi nga xam ne dañoo sàggan ci seen yaram ak seen jikko. Kon bu ñëw ci daara ñun dañ nangu, waaye na bërëb rek jël xale yu ndaw yoo xam ne bii. Waaye xoolal, am na loo xam ne boo ko xalaatee, sëriñu daara yi yëpp tey jii ñaata mille personnes ñooy xëy ci daara yi te état joxu leen ceeb, état fayu leen courant, état seen santé sa yoru ko, te ñoom kenn du leen dégg ñu ñaxtu mbaa ñu taal mbaa ñu yàq. Islam moo leen yar. Waaye ñooñu kay dafa naa ñooñu ñooy jàppale état ba. Kon bu leelu amee ba pare nag ñoom ñu wëlbati ko, ndax lan? Ay dërëm yi ñu am ci Occident yi, ndax la ñoom la. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na xare Badar jeex na, mais xare Badar bi gën a métti mi ngi ñëw. Ñu ne ko ban? Mu ne jihaadu nafsi la Sëñ Tuubaa wax. Xare yëpp xare la, waaye nag xeex xare sa bakkan mooy tey lii. Milliards yaa ngi nii, jël leen yéen nguur, waaye fexe leen ba islam alxuraan bu kenn jàngati. Mais par méthode la nag. Boo xoolee film yi am yëpp, dañuy xool ba heure julli lañ koy teg, yi gën a sensible, yu gën a sexuel, nga xam ne yoo xam ne noonu lañ koy def, kenn du ci wax. Dem nañ ba sax ñu ne léegi nag jigéen ju gis wala góor xotti tubéy ji nii lars. Man dem naa Jidda 2010, masjidu Sudais yi nga xam moom imam mosquée Makkatal Mukarram, sama xarit la. Dafa ma doon jox ay téere yu may nekk téere ña nga Jidda, diggante Jidda ak Makka toll na fii ak Pire. Ba ma fa demee bisu ajjuma la nekk, te imam bi xam nga xutba ajjuma actualité la nekk, te xale yi saoudien yi dañuy dem Angleterre roy fa tubaab yi ba seen tubéy dañ koy xotti. Imam bi di ci xutba ba daanu yuuxu ci jumaa ji, maa ngi toog. Xam nga kii yuuxu jumaa ci yére yi ñu xotti, ndax xamuñu ko, du seen aada. Te kii lay roy lii xotti bi bu ëllëgee taatu na yaramu nee na mujj def bi maanaam. Kon loolu nag mooy xeex bi, islam la ñuy xeex, xeexuñu daara, islam la ñuy xeex. Ndax lan? Ndam li islam amoon ca xare Badar ba tey xare Badar mi ngi am, mais ci psychologique moralité lañ koy jàngatee. Kon léegi li muy def mooy moo tax ñu créé ay association maître coranique, créé ay fédération coranique. Ndax fi man ci régime Ablaye Wade maa doon conseiller des religions. Tey ñu bëri ñu ngi nii ci daara alxuraan yi di xeexal daara, dëgg la, mais dañoo tasaaru seen biir ndax la ay affaire intérêt. Waaye ñi nga xam ne tey nag ay jàngalekatu daara la ñu, tey dañoo wér ba wér, ñooñu fi ne ñoo ne ci souffrir, ñoo ne ci crise, ñoo ne ci tànk sukuraat fi ne loolu la. Léegi nag xam ne bu ñu daara, man mii maa wax ak yéen, technicien mécanique la, mais inna Allaha yuhibbul mu'minu al muxtarif. Damaa jàng métier mécanique ba liggéey ci bare, te man fonctionnaire la, mais nag jàngum diina ji da moo jiitu ci man, ba moo tax tey ma mën a wax ci xam-xam, wax ci jamono bi. Maanaa loolu doo am solo. Xoolal tey du may wax yow correct, retraité naa, su ma amee dépense bu ma ko amul muñ ca feeñ ci man, su ma añee, su ma añut feeñ ci man, ndax maa ngi so correctement, maa ngi tëddi nelaw, du ma xalaat. Xam nga ko tëddi nelaw we xaran amoon wax problème, maa ëpp problème ñëpp, mais islam moo ma yar. Islam moo yar ñooñu nag moo mën téye adduna bi. Lu waaye wax noonu moo yar Seydi Hadji Malick, roy Serigne Bamba Mbacké, yar Cheikh Omar Foutiyou, Xaali Omar Fall ca Pire, Matandume ca Kokki. Te ma wax la beneen loo xam ne Fanta lu am solo la. Daara alxuraan léegi sax la am jàmm. Dañ daan war daj sëriñ si di leen jàpp, di leen monote, di leen toroxal. Dañ daan jàpp daara yi di ko taal ba pare taal téere yi. Yooyu nag ba léegi nag waa xamul ne heureusement ba Yàlla na alxuraan maa ko til sama bopp. Waaye bu ko nit yoon nekk ne si alxuraan dootu ko déggati. Am na benn mu'tamar umma, benn congrès ba amoon fële ci ginnaaw, ci côté Yémen, côté Riyad la woon. Bi ñu waxtaanee ñu ne nu ñu fexe ba juif yi de alxuraan daal bu ñu ko dajaloon daal, benn moo leen ci naqari mooy ñu mën ko effacer, mooy moo jihaad. Man nañu mën a fexe ba dindi jihaad, ndax jihaad dafa leen gêné. Waaw, jihaad nag du dara lu dul jihaad, anwaaru jihaad taaratan Bi maanaa jihaad dafa bëri ay melo. Fanta, nii nga jël micro tënk ba ci jihaad la bokk. Bi maanaa yaa ngi bëgg ma siiw, mais yaa ngi bëgg xam li daara dundee tamit nit ñi xam ko, ci jihaad la bokk. Mais ab ban façon la? Fanta, man bëggoon naa dem Thiaroye, nga ne ma Thiaroye kat boo dugg fii ci ginnaaw tali bi am na oto bu taxaw, mu bëri mu gàtt, bu jëmul Tëngéej tamit boo nee na yóbbu Thiaroye 100 francs nga jëm, jihaad la bokk. Man kat dama bëggoon ko mu bind demande, ndax man du ma arabisant, ma bind la arabe bi ba mu rafet jox la ko, mais ci jihaad la bokk. Mais ban façon la? Mais nag comme ñoom dañ nekk ku jël jaas yi jóor caw ni rek jihaad nga, mais pourtant ñoom tubaab yi ñu ngi pendre ay nit, ñu ngi jël nit teg ko ci kaw taabal, maas ko courant, mais lu ko gën a criminalité ana islam? Te pourtant ci islam nga jàng de, mais ñoom mu islam daal la ñuy bañ gis. Léegi nag li des mooy sunu mag ñii nga xam ne bi ñoo nekkal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, seen devoir mooy nañu jóg wax kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Ñoom ay part de responsabilité nañu am ci kaw ummal islam. Ñoom jiite wuñu islam, mais seen tarixa maam lañ jiite. Kon islam buñ ne sa tarixa maam tey, ñu ne sa maam dafa toppan ci gannaaw yonent Yàlla Muhammad. Xool sëñ Bam lim daj, Alaaji Maalik lim daj, Seexu lim daj, Seexu Omar amatul benn jàmm ndax lépp taxawal islam ci àdduna bi. Tey de moom buñ ko yeew ne ko tey fii nii xeex daara doog am na ko naqari. Te ko yoon sëñ Bamba ne ko ay xool ñu daara, kon Alaaji Maalik wax loolu mag ñooñu. Kon ñooñu, kon ñii nga xam ñoo seen utuwaay am nañ part de responsabilité, ndax Yàlla nee na képp ku ne jiite naa benn nit rek comme sa doom rek sàmm nga. Jëkkër sàmm la ci joxonaam, soxnaam sàmm la ci doomam ak alalam. Kon ñoom bu ñu demee ba seexu tarixa ku ne ñëw daw dellu yóbbu ay hadiya, sàmm lañu. Kon loolu lu ñu bëgg sa turu maam di la vérité, wax leen li am. Wallahi muñ jógoon ne état bi bu ñu gisate ku jàpp dongo daara duñ ko jàpp. Mais lan moo dox ci diggante bi?
Waaw oustaz, foofu laa bëggoon ñu taxaw tuuti, ndax dañu gis ne boobu ba léegi gisuñu benn kilifa diine bu jóg. Te xam nga ni tey réew mi buñ fi tuddoon léegi man sama sëriñ rek, ci télé laa nekk wala ma nekk ci rajo, dinaa jug taxaw défendre ko, wax li nga xamante ne mooy li jaaduwul. Est-ce que jotul fu mu nekk nii kilifa diine yi, kilifa aada yi ñu jóg? Ak tamit kan moo war a ubbi daara oustaz? Dama jàpp ne tamit oustaz su daara bu demee ba ubbi daara, yaakaar naa ne état bu ko mënul jàppale ndax pour li gën a mën a wasaare li nga xamante ne mooy sunu diine l'islam, kooku yaakaar ne waruñu ko buntu xataal.
Yonent bi new na xalaka salsaaruuna wal mutafaddiq aw mutasaddiquuna, bi maana ñi war a wax waxuñu, ñi wut a wax ñooy wax. Crise boobu la àdduna bi toll, surtout les musulmans sénégalais yi dañ bëgg a jàpp islam ay way, dañ bëgg a jàpp yonent Muhammad bëgg ko politiser, bi maanaam commercialiser. Xale boo gis amatul métier, ma ngi naan day tagg yonent Yàlla Muhammad. Ñun nag bu ñu tollee foofu léeg-léegi rek, ñun ñi wax xam ne ñoo war a jàngale, man fa laay jàngale. Xanaa Fanta léeg-léeg nga invité ma, léeg-léeg kenn invité ma, ndax loo tax man du ma mooy du ma dem. Xam nga tax du ma dem? Parce que l'islam bi dañ ko bëgg a folkloriser, bi maanaam folklore lañ ko teg. Te yonent bi juddoom, màggam, dundam, feebaram, dese dem, faqat jeex na. Moo tax bu ñu ne siiratu rasulullahi, inna taarixul islam awsa min siiratu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nee na taarix mooy jaar-jaaru islam moo gën a yaatu siira, ndax siira bi yonent bi juddoo la, bi muy dundee, bi mu feebaree, bi mu décédé, jeex na. Léegi nag mais li mu gàtt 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 ak rëy ci Yàlla, li yonent bi sallallahu alayhi wasallam dundam dafa metti woo ba ni mu décédé dafa souffrir, mais kan moo koy wax? Bi maanaa kon loolu dafa toog na, il est temps ñun sëriñ si wala lenn ci sëriñ si. Man xam nga Yàlla du tooñ. Yàlla kenn la mas a agressé, kenn dutu ñaar. Laaj ma kan la? Abu Lahabin. Abu Lahab rek la Yàlla ma wax masa wax ak agressé ko verbalement.
Lan la defoon ba mu agressé ko?
Waaw, Abu Lahabin moom mook Abdallah mi jur Rasulullaay ñoo bokk papaam. Léegi nag yonent bi Yàlla dafa ne ko nag waaraateel, mais jiital say mbokk. Mu ñëw di wooyi mbokkam, baayam taxam ne ko waxoo dëgg, dof nga. Ne bi ñu koy wax, bi ñu koy jël loxam bi di ko dóor ci bopp yonent bi, Yàlla mer def réaction ne ko tabat yadaaka ya Aba Lahabin. Dégul bi maan waaw mooy la kon fan da ko fayul. Mais kon bu ñu naan Yàlla keroog la ma sa agressé verbal nii, mais du def dëkk yaa Yàlla bu wax day juñu day naan ko def nangam. Léegi nag comme Yàlla moom ba ne ko waxal tàmbale ci sa bopp, kon nag boppam la tàmbale avant mu génn kër gi. Kon bi Yàlla waxaat na yaa Daawuda, Dana ko inni ja'alnaakum fil ardi xalifatan fahkum la ko wax bayna bi maanaam yow ñun Yàlla xam tax Yàlla tudd fi mbooloo. Ok, Yàlla kenn la, mais Yàlla daf buy liggéey dafa ànd ak staffam mooy malaayika yi. Mu ne ko inna ni ko ñun ja'alnaakum créé nañ la, ja'alnaakum nommé nañ la fil ardi ci suuf mooy état, xalifatan nga uutuwaay, homme d'état nga, juge nga, procureur nga, magistrat nga, mais attel ci sa biir kër bala ngaa génn mbedd bi. Allahu akbar. Kon ñun sëriñ si wala leen ci sëriñ si, il faut faire beaucoup attention. Am na lu yonent Yàlla Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam, moytu leen ko. Sëriñ si bu njëkk ay borom xam-xam ñoo daan toog seen wet di leen conseil, di leen wax Sénégal am na lu xew, am na kum dal, ndax yëg ngeen ko. Sëriñ bi jël téléphone am woo ki muy woo. Al amiru jairun xayrun min fitnati wa fi kullu xayrun fihi wa fi sarrin yaraha sallallahu alayhi wa sallam.
Mais oustaz, dañuy gis ni kilifa diine sëriñ si ñu ko def tey jii ni population yi ñooy génn ŋànc ñi naan kii day politique, te xam nga ni diine l'islam politique génnu ci, oustaz.
Nawaxa diini ijtimaaya wa siyaasa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa Yàlla da koy jàngal ba pare, jàngal ko famille, mais jàngal ko état. Kon ñett yi mënut a ñàkk. Yonent bi homme d'état la woon, mais prophète la woon, mais politicien la woon. Mais politique bi mu doon def yëpp da ko tegoon ci al amaana, bi maanaam kóllëre, confiance ak sit ak dëgg. Mooy ku ne sa àq ak sa yelleef ñu jox la ko, kenn ku ñu may sa liberté, mais tu tee tamit booy lekk lekk lu lew, jaamu Yàlla. Wa ma xalaqtu jinna wal insa illa li ya'budun. Bi ma leen créé yéen ñëpp nit ak jinne ngir ngeen jaamoo, te jaamu doo ko def te xamoo. Benn, tous les chefs religieux bu ne biir Sénégal yaa ngi noppi ci risque boo xam ne bii sa waajur wu mag, sa maam mosu ko noppi, ndax daa dafa saxit ba dee dem àjjana. Ñoom seen doom yi mooy doom yi ñu xam ne bi doomu Seydi Hadji Malick, maam Borom Tuubaa, ñu mel noonu, dund nañ ba ñuy génn àdduna, amuñu trace bu mel. Waaye sët yi ma gis ni actuellement du ñëpp, mais bàyyi nañ seen voix. Est-ce que jàng nañu? Xam nga sa baay baax taxul nga baax, dëkk fu baax taxul nga baax. Al ilmu yarfaul bayti wa jahlu taxtumul bayti. Xam-xam day jëriñ, mais ñàkk jàng day sànkaate. Te Seydina Muhammad wax na baat bu sensible. Yonent ba muy wax tudd nit dafa ne képp koo xam ne gis nga dëgg ragal ko wax, seytaane bu muuma nga. Saakital xaqi an cheytaan thumma wa axras. Bi maanaa kon dafa mel ne ñun ñi jàng ak peuple bi nga xam ne dañu toog tiit te kenn jaru ko lu ay problème nit ñoo xam ne nitu intérêt lañu. Ndax politicien, ay politicien léppam calcul intérêt la. Président Macky Sall, Abdoulaye Wade, man Abdoulaye Wade maa doon conseiller. Même émission boo doon def Afia FM, dama daan wax bu ñu ne ma man dem naa bu mujj sax dikk ñëw dafa jël nangu micro bi. Dem naa ci rajo yu bëri ñu jàpp ma yóbbu ma police defeere ma jamono Abdou Diouf. Tey nag kuy wax man nga wax, man ku ma xam man ku dul Yàlla ragaluma la, mais daan naa la jox cër, respecté la. Waaye wax Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad aw ma ma sàmm nii ma dema saakital xaqi an cheytaan wa axras. Bépp nitu Yàlla boo xam ne gis nga lii daw Sénégal waxoo ci, seytaane bu muuma nga. Waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, man soo wax.
Mais oustaz, dañuy gis ni jamono ji toll ni léegi ku wax dëgg rek gars yi dañ lay jël si, ndax ci jamono jooju lañ toll. Lan moo waral loolu?
Xam nga ngëm, xam nga julit moo la rek. Prière geste la, mais iman mooy li jafe. Te iman mooy yow Yàlla dafa ne, mais xoolal yonent bi dafa ne ko, Yàlla dafa ne ko ballex bi ma unzila ilayka, moom la ko adressé. Yow Yàlla nee na yow yonent bi jottali li ma la jottali rek yam ca te bàyyi ma li des. Comme man yonent bi nekkatu fi neel benn, Serigne Touba nekkatu ñu maa ngi mbaax nekkatu fi ñeen ñaar. Mais comme man bu xare Badar demoon, xare Badar bu ñëwoon tey ma deel, man xam naa loolu. Mais nag li may xare Badar boobu comme nekkatu fi nag léegi nag sama lam yi mooy xare Badar. Li Yàlla bëgg naa ko wax ak yonent Yàlla Muhammad. Te nag koo fi gis buñ koo gis bu dee naan suul leen ko la wax, suul leen ko. Ana yonent bi? Suul nañu ko. Ana doomi yonent yi? Suul nañ leen. Ana sëriñ si fi nekkoon? Suul nañ leen. Koo fa gis bu dee dañ naan gaaw leen koo suul. Kon nag ki suullu bàyyi leen ko xel lu tax mu suulu leen. Koo suulul 24 heures bu génn kenn dootu noyyi, ndax lépp sutura la. Laa ilaha illallah. Yàlla moo ma nag wax loolu, du yonent, du européen, du jinne, Yàlla du malaaka, Yàlla du Pël Fuuta, du xaasunke, du soninke, du libanais, du européen, du américain. Yàlla Yàlla la, te Yàlla lu mu wax dana ko def. Te nag boo xoolee tey, na ma Yàlla jéggal, natt bi nga gis ci dal ci àdduna bi, surtout sëriñ si xam ñi ngi toppee di dee di dee di dem rek, war nañ xool seen bopp. Parce que boo nekkee représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa bakkan bii War na la jaral ne ëllëg da nga taxaw ci kanam Yàlla, Yàlla laaj na ñi ma lay dénkoon tey foo jaar ak ñoom.
Mais oustaz, est-ce que politiciens yi léegi ñu ngi déglu ñi nga xamante ne mooy sëriñ si?
Waaye attends, xam nga Alxuraan nee na am na ñoo xam jaay nañ sax àllaxira bu yàgg jënd ko àdduna, mosoo xam loolu. Alxuraan wax na ko. Am na ñoo xam dootuñu musulman de, dee rek moo tax dem ñu safara ak ñu fay bari. Yàlla nee na am na ñoo xam ne seen àdduna, seen àllaxira wanteer nañ ko bu yàgg ngir àdduna, ndax lan? Pouvoir bi ñu am. Mais ñoom mën nañu dem nag comme naa fekk di këpp këpp julli dem sëñ si su jot, mais dootuñu ay musulman.
Waaw oustaz, ma gis ne benn roykaay mu mel ni tey ji sunu kilifa ki nga xamante ne moo jiite li mooy El Hadj Mansour, ndax Modou mi ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Daanaka bu ñu génnee rek dañuy wax ne ah, ñun dañ koo sopp ak a ñeme dëgg. Donc dañu toll foo xamante ne nit kuy wax dëgg dafa mel ni nit ñi dañuy am cofeel ci yow, parce que loolu dafa mel ni loolu moo manqué ci réew mi, oustaz.
Waaw, Mansour day suma xarit, dañuy yàgg. Mansour dañu bokkoon liggéey, nekk ci rajo Express, jaar na Lamp Fall. Mansour bi muy bàyyi Express sax mook ministre Farba dañu wax rayante nañu. Moom il est comme ça, kooku ci sang deretam la. Mais boo déggee nit ku dëggu rek, booy bu nit ku dëgg bu dee wax na, mais maman bi ne ko ta wax koo xam ne yor na ay millions, yor na ay nomination. Mansour 2007 ba mu ñëw Màkk daana ko Mansour, mën ko fii Màkk war nga fi jàng, Medine la ma fekk. Il est comme ça, c'est-à-dire Mansour bu dee yaakaar ne ku ko mëntee gémmiñam xanaa yonent bi te du ko def, te du ko def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga ko waral? Xam nga noonu dañoo yëf yi du ay ijaab ak wilaya, yëf yi du jàng doctorat, du dara. Xam nga doctorat ban mooy doctorat dëgg dëgg dëgg? Yaqin fi billaahi, nga dëggu. Attention, Yàlla mi ngi créé monde bi ci dëgg. Inna Allaha ma al sadiqin. Yàlla nee ñi dëggu la àndal, te moom comme dafa choisir ne Yàlla la àndal, moom Yàlla moo koy défendre, Yàlla mooy garde corps ma xorasatuhu, amul ku ko sécuriser. Yàlla nee na boo nekk ci dëgg, man maay sa sécurisation. Et puis ñi lay bëgg sax ñu ëpp ñi lay bëgg te baax ñoo ëpp ñu bon ñi xam ne ay naafeq lañu. Te nag kullu shay'in haalik illa wajhi, yii yëpp dafay jeex. Ana nguur fi nekkoon Firawna, yoon du noot rek, ah mu jëm de neexut. Yaay jàmmi ci gàmm yi mu dem ba ñu ko génne dëkkam, tey ndeyam dee ba ñu ko indi gàmme te mënu faa mënu teew koor bi, xam ne Yàlla dafa able woon de. Ana Abdoulaye Wade, baax gi mu baax lépp, tey ba heure daanu jote dafa daanu. Ana Abdou Diouf. Kon ko yaakaar ne tey lii nga nekk ay pexe la, ay duggoon ay nu ñu njaaj, ay jël ay xaaj di ko jox sëriñ si nga xam ne bi, xam nga ñu bëri war nañu am màggal, war a am ay gàmm. Laaj ma lu tax tey seen gàmm yi matut.
Lan moo tax?
Xam nga gàmm gu nekk, màggal ku jot, war nga collecte xaas boo fa war a am addi yeeg yooyu, mais état bu ko neexee jox la kon bu la ne mën nga feebar bu kenn génn, waaye lañ la jox ci ay ca kees gi ci secrètement ay crédit doo ko wax. Non, il faut dire la vérité. Nañu jàngal nit ñi diine. Ab sëriñ dëgg mooy koy tem ca tableau ba naan la lii mooy fiqh, lii mooy Quran, lii mooy hadis, lii Seydina Muhammad bëgg. Looluy sëriñ. Bëri na koo xam ne tey mi ngi lay ñaanal, mi ngi lay ñaanal bootu sa nga am microbe, ndax lu araam li muy lekk, barab ba mu nekk dafa araam, la mu sol dafa araam, li mu lekk dafa araam. Bu la ñaanee daana ko ñaan band bi ñaan sax mu gën. Xam lan la? Nañ xam ne kii Yàlla yóbbu yonent bi du la fi ba. Te sëriñ si ak état bi, qalilan yukfiik min xayri kathiran yurdika. Yéen tamit sàkku leen lu tuuti te daggan moo gën mu jariñ leen, moo gën nga sàkk lu bëri te baaxul mu alak la. Te gis nga léegi 4x4 yaa ngi nii. Ate man nag nit ñi dama dem ma mën ne waa adduna bi ci yan
Yan monde lañ nekk?
Xamul ko waral, dañu xamul yonent bi wala xamuñu Seydina Muhammad. Bu ñoo xam yonent bi dundam ak feebaram bi ni mu mettee, te Yàlla ngi seetaan. Ana Omar ibnu Xataab, dañ ko jam paaka ci minbar rasulillahi, ci julli sujjóot lañ ko jam paaka ba paaka ba sar génn ci mbaq mi. Ana Yàlla? Ana Ousmane mi nga xam ne bii moo nekkoon doomi soxna yonent bi ñi gën a baax, mu ne nuuree ni mooy ñaari doomam jigéen yooyu dañ ko ren ne ci biir te ay musulman ko def, Yàlla ngi seetaan. Ana Asan ak Ousseynou? Ana xare Badar, ñaata la ñu rey? Ana Yàlla booba? Yow nag ma nekk ci Sénégal gi ñu ne diw mooy sa maam rek, nga bëgg a def sa maqaamal ula, jël sa kaw kaw ña ca kaw fekkatu wallaay sàmbaraay bu pere moo la gën. Boo jàngee ñooñu xam ne dañoo sëhit ci yoonu Yàlla ci weeru koor, lekkuñu buti leen, yow war nga tiit bu baax te xam ne bii li fi yóbbu sa maam du la fi ba. Te nag Yàlla nekk muñ la gase suul. Gis nga am na carte mémoire bu ne ci dënn bi, dañ koy rocc. Waa avion bu daanoo lu ñuy wax boîte noire la ñu wax. Avion bu daanoo duñ boîte noire. Boîte noire boo ne mooy mu nit dee am na lu ci biir boîte noire boobu la Yàlla yóbbu, rocc yóbbu ko di ko xaar yomal xiyam. Mais carte mémoire Carte mémoire bi lañ lay bàyyeel. Non, carte mémoire bi la ñu yóbbu yomal xam, mais boîte noire bi lañ lay bàyyi, ndax bu malaaka bi ñëw ci bàmmeel la la njëkk a laaj. Ñëpp daw nañu, du sëriñ du doom, ñëpp daw nañu, yow des sa bàmmeel. Te kullu nafsin loo fa def tey fekk Yàlla nañ lu baax. Sénégalais bu ñu bàyyul daara alquran yii nga xam tey moo téye adduna bi, bépp sëriñ bu ci war a wax te waxuloo, Yàlla dana la mbugal fii bala ngaa faatu. Man maa ko wax man, te fiir la ko jël. Fantam bi may jox sama kër dépense fekkewu ko, jaar ci jumaa ji bayaan ajuma ñëw fii joxuma paas, mais maa bëgg liggéey yéen, ndax xam naa ne adduna bépp ngeen seetaan. Du sëriñ bu sant si nii ko sant Mbàkke, kenn dimbaliwu ma ci. Sama baay bi ma jàngal ba may gone, kullu bi may jàngal kullu nafsin bi ma kasabat doon asawala, dañ ne fa kullu mawlud yurdu ala fitrati. Nit ku juddoo bu nekk innocent nga, la tax nga baax mbaa nga bon sa ndey ak sa baay la. Sama baay boon moo ma téye di ma tàggat ba ma mel ba dem ba retraité. Man dee laa gën a judd ko juddu. Xawma ci benn pantre benn sëriñ na leer du ma takk téere. Ku ma gëm Yàlla, ana kan la wóoru Muhammadu rasulillahi. Waaye mag mu fi baax ku nekk bëgg naa la, wallaay mag mu baax ku nekk bëgg naa, ndax yi ma xam ci ñu baax fii may waxtaan ak ñoom ak ñu ma xam. Mais nag sobuma man fu no doo laay lambar, doo ma dem kër jàmbur, do xaw ma saal jàmbur. Li ma gëm Yàlla ngi may sàmm, li ma gëm bëgg naa bu mu dundee dee dem àjjana. Te adduna bii jeex na. Sa yaati ala naasu zamanan laa yabqa min islaami illa ismuhu. Yéen tamit ne woon na jamono ngi ñëw, islam yi ci làmmiñ yi la nekk léegi. Ku la mën a yuuxu lam ñu rëy tant boo dem ñu tan ma te dara xamuñu ko, gëmuñu Yàlla. Koo ci gis tamit lañ ko jox bu pare ci da koy dem carte ji, maama naan ko sàngan, maama doxaane ko. Ñu bëgg na jàpp yonent bi comme nekk benn commercial. Barke Seydina Muhammad, bala ñu dee dañuy torox. Adduna bi nag, média yi ci boppam lay waxal, dootuñu jël borom xam-xam, comédie lañ jël naan yonent bi ay ëllëg. Boo léegi yonent bi dana nee naa woon bu yàggul fii ci benn télévision bi Seydina Muhammad dellu si waatoon, Serigne Touba dellu si ak Seydi Hadji Malick dellu si, ñu dana ñi mu yóbbu ci procureur danañ bëri. Wallaay mi dellu soon plainte yi ñu yóbbu ci fo ci procureur, te ku fa dem procureur, juge bi dana daaj peine boo xam ne bi da nga du mën dund. Léegi nag loolu la, ñun tubaab yi gëmuñu yonent bi, mais pourquoi ñu avancé? Mais pourquoi avancé? Te ay nit lañu rek. Afala tatafakkarun, afala taqiluna? Waaye inna aksara naas la yuminu billahi. Nit day xalaat, nit na nga am chercheur mu jar lu nekk, mais nag islam bi toog rek lekk ba pare naan cagatu fii, def affaire banditisme, jaay ay drogue, def ay falsification, di def ay corruption rek ñu bëgg dundee. Mais Sénégal du dem. Monsieur le président de la République, man Oustaz Diaga, xam nga ma bi ma lay may dédicace boobu yaa nga ministre de l'intérieur, bi nga nekk premier ministre maa la may dédicace ba tey maa nga CD bi. Bu doon bëgg ñëw ci yow la, kon du 100% nga jot ma, yaa ma gën a xam ñëpp. Mais andu ma ak yow, boo ma wooyu wuyu ma la, même des diine islam. Bàyyil daara yi wa rabbil kaaba, tôt ou tard da nga mas a bàyyi nguur, da nga mas a tële, da nga dee, dañ la atte. Te nag li nga def Sénégal dañu koy atte, bul ko dara jaral. Man yéenuma nit lu bon, billaahi barke laa ilaha illallah. Waaye nii nga bëgg topp tubaab yi wala topp ñoo xam ne bi ay ñu gëmuñu dara.
Mais oustaz, est-ce que lii am ci dëkk bi moom mi ngi ci bàyyi xel bu baax a baax? Est-ce que lii am dëgg-dëgg ñu ngi ko koy renseigner bu baax, di ko wax ci lu mel ni luy am ci daara yi?
Fanta, Ablaye Wade conseiller la woon. Ablaye Wade dem nañu Suisse waxtaan ak benn Sénégalais, muy wax, mu ne ko Ablaye na ko na ma ko xamee sax xamee wu dama ca pale ba toog kuy renseigner si ñoo sa maam. Tous les renseignements président moo ko gën a xam. Et puis président sax Yàlla da koy may fikra loo xam ne da koy xalaat rek mu am, may ko keneen. Yàlla dafa jël malaanam solo ko président, waaye tuutiwul. Waay président ku ko poñee alku nga, ku ko saaga ñu toroxal la, ku ko agressé ñu duma la. Waaye nag sénégalais la comme sénégalais yi, dafa am ndey am baay, bokk ci famille. Te man mi wax man en tant que Cheikh Sadbou, ñaanuma Yàlla mukk di yéene nit ku bon ak njabootam, ndax it lu bon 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 am na doom, am na soxna, am nay frère, am nay soppe, te sénégalais la. Kon du ma nangu mukk nag loo xam ne bi am na daanu Yàlla ëllëg mu teg ci kawam, man yéenuma ko. Moo tax il faut reculer un peu, xalaat nit ñi nga xam ne bii sant ñu Mbàkke, sant ñu si, mais ay sénégalais yi jàng nañu, am nañ xam-xam te bëgguluñu lu ñaaw. Man ci foofu ñu man ci cadre bi laa bokk. Man dama ne la man ma lay may dédicace ba yàgg intérieur ba tey maa ngi seede yi ba ci premier ministre Baye Talla Diop bi mu gaañu Pikine, seede laa la jox. Kon xam nga xam naa la sa soxna, xam nga xam naa ko. Waaye xam nga lan la, ku ci moytuwul nit ñi la dar nga xam tekkuñu dara.
Bis boo ñàkk nga xam ne saa waay, attention, ña dewoon ba ca ña ngi ca armée la, armée ya fi ne nawet bi passé ay ñax na seen kaw. Ana garde corps yi leen toppoon? Ba tey yaa ngi ci am bàmmeel ba lu baax ma la fekk, lu ban a fekk. Kon Yàlla nañ lu baax. Am na dof boo xam ne woon na benn buur, baat bu garaaw la wax. Mu ne ko: fa inna haza al amra la daama li gayrika ma wasala ilayka. Eh buur, li tax ngay def li nga def ci soxor ak di dóoraate ak di tëjaate, mun ko cey da nga nekk pouvoir, da nga ko jëlee ci nit moo tax nga koy def. Mais bu doon dafa sax ca loxo ya nga ko jëlee, doo ci jot ba nekk pouvoir bay def li ngay def. Loolu nag laa lay wax, tôt ou tard day mas a dañ sa loxo dem ci loxo.
Waaw oustaz, lan ngay tëjee? Daf ñu ngi may signaler temps bi nga xamante ne jox nañu ko, daanaka jeex na.
Waaw, li ma bëgg rek mooy que na daara alxuraan la ñu am, ndax moo tee adduna bi. Nañu bàyyi sëriñ daara yi fitnaal di leen dóor, te ñooñu ittaqul farasatu min muminu fa innahu yunzilu min nuurillahi taala. Xeeb nañ leen de, waaye ñoom bu ñu mer rek yonent bi mer na, Yàlla mer na, mag ñu baax ñu mer nañu. Kon bu lañ ko dara jaral, nañu def ñëpp ay Sénégalais ñu ñëpp ay carte d'identité nationale lañu am. Ku ne mën nga ko wax defal nang defal nang, mais yenn toroxal yi moom baaxul. Te nag njabootu islam, njabootu daara benn bopp lañu. Koo ci laal ñëpp yëg na ko, ba ci man mi wax yow. Man waa ji nekkoon Kaolack ba imaam Ndaw bañ ko kii, maa njëkk dem wal fajir wax fa ne moom laa àndal, maa ngi ci ginnaawam. Ndax lan? Alquran gi ni ci moom. Dama ne kenn seexul ma si kër, xaw ma kër kenn, kenn may ma 10 francs, waaye dama alquran moo téye adduna bi. Ñoom ñu ngi ne bu ñooñu alquran bu ñu doon marché musiba am, kon ñooy taal adduna bi léegi, pale nit du fa fanaan. Waaye diine moo la yar ba ñu am dal. May ñaan monsieur le président defar un peu recul, defaraat ko ba mu rafet, ndax boo demee ba nangoo ne fédération am na daara alxuraan ba di leen jàppale kay, quel est le problème? Kon du la kon waxal ne préfet ak sous préfet yi nañ moytu daara yi toroxal ak di leen defal loo xam ne bi kenn jaru ko, ku dul islam jaru ko. Wasalaamualeykum. May gërëm ñëpp nag, di gërëm waa maire, monsieur le maire Abdoulaye Diop, gërëm Daouda Niang, maire Tëngéej, wax dëgg Yàlla, di gërëm nag Ndiaga Niang, ñoom Baara Gaye ak ñoom Cheikh Dieng, di gërëm Abdoulaye Diop nga xam ne bi tey wax dëgg Yàlla moo ñu al saal bu rafet bi ñoom lépp, ak ñoom Yaaya Yaay Diallo, Yàlla Yàlla dafa la jàmm, ñu Fanta Sukuna. Di gërëm sama mbokk yëpp, di ma gërëm sunu waa mbokki kokki, ndax man njaamur njaamur laa, waaye nag Touba laa fekk baax, ndax sama maam, sama bàjjen moo daan walal sëñ Mouhamadou Min Bara Mbacké. Waaw, di ñaanal nag Umu Kalsum si bo Seydi Hadj Malick, nga xam ne bii moom mooy bàyyi, mooy caatu Alaaji Malick, nga xam sama jigéen la, yaayam bu yàggul la gën àdduna. Yal na Yàlla yokk li yërmande, yërëm ko yàlla bisal karim.
Di ñaanal ki nga xamante ne mooy ki fi jógee démb, mooy sunu doomu sëriñ boobu, macha Allah.
Moom Jamil day suma xarit. Xanaa xam sëñ Mansour, Yàlla Yàlla yokk leeram ci barsax Seydina Mohamed, tabeem rek yóbbu na ko àjjana. Xanaa xam maa doon jàngal doomam caatam ab ala ci Alaaji Abdou bu ndaw mi, rek soxna Umu Kalsum ak ki Umu Seex soxna Asiyatu fii ci site Icotaf ba maa nga rajo Sud FM, di ko ji di ko jàll mbokku umma islam bépp. Yal na Yàlla yërëm ko, jéggal ko képp ku faatu ci feebar bi. Mais nag toujours nag nañuy def prévention. Amsiku lisaanikum wala yashaa fi baytik. Yéen Yàlla Muhammad nee na ah feebar boo ci xamul bu ci commentaire. Nañu wut suñ ñooñu woo état woo ñëpp. Mu ne ba pare restez chez vous wala yasaka fi baytik. Képp ku nekk boo deful dara toog sa kër. Yàlla Yàlla def feebar bi jóge fi ba yowmal xiyam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala barakaatuhu. Dégg ngeen yéen téléspectateurs yi, tey liñ leen indiloon li nga xamante ne mooy Juma Mubarak. Oustaz Diaga daanaka waxtaan na waxtaan yi am solo yoo xamante ne bépp jullit bu dugg ci internet bi, incha Allah, macha Allah, di nga ci taataan li nga xamante ne luy féexal sa xol, luy bégal sa xol, bégal umma islamique yëpp. Di ñaan Yàlla képp koo xamante ne génn nga àddina, yal na la Yàlla xare àjjana, Yàlla yërëm la ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ki nga xamante ne mooy sama mag Kati, maa ngi lay nuyu bu baax, Kati Konté, ak sama yaay mama Adama, mama Ndey Konté, maa ngi koy nuyu bu baax. Ndey Camara, maa ngi jéggalu bu baax a baax. Ndey Camara maa ngi koy nuyu depuis Amitié. Omar Margot depuis France. Gërëm ki nga xamante ne mooy sunu kilifa, di ko ñaanal Yàlla lépp li mu bëgg ci liggéey bi suñu borom jàppale ko, mooy Mansour. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, yal na Yàlla sàmm la, sàmm njaboot bépp njaboot boo xamante ne mi ngi ci réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Di gërëm ki nga xamante ne mooy Talla Diop, Njóobeen boobu, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, macha Allah.